Fall.
Yaa ñu leeral li wax wal fajri ak walay li.
Jërëjëf.
Yaa ñu ko firil.
Jërëjëf Fall, dama la faale. Bilaay, dama am wax dëgg Yàlla loo xam ne man dama toog ba si yàgg ma ne man mus naa gis, dama naan dégg soxor ba tàyyi, dama koy dégg. Waaye ñoom de, Macky Sall ba leen soxore woon duñ dugg fii, ndax yàq nañu Macky Sall lu ne, def nañu Macky Sall lu ne, taal nañu réew mi, wax nañu kilifa gu ne. Gis naa su ma toogee gis barki démb, xaw ma barki démb, Ousmane Sonko toog ak ndeysaan sëñ Maay Ñas. Sama xel na yar ci ne sëñ Maay fii la waxoon ne li may wax ji xam naa ne ay dañ ma saaga. Mu toog moom ban pare dañ ko saaga, mu dem toog ak sëñ Maay Ñas di la watal kanam. Kon xanaa sëñ bi bu meloon na ñoom, bu sëñ bi meloon na waa Pastef, du toog wax, ndax fi kenn ëpp ful la kenn. Fi ba yëkkati sa loxo ne faalew ma kenn, yëkkati beneen ba ne kenn faalew ma. Waaye ñoom ñii ñu jàpp tëj leen prison. Démb gis naa am na benn sëriñ, defe naa du esu sëriñ Cene bi Bu cene bi.
Waaw.
Toog ak président Assemblée nationale.
Wax fa yu fort, macha Allah.
Foofu laa am lu ma doon wane sax far effacé naa ko.
Waaw, xool ci yërmande. Ne leen bàyyi leen ñu fi ne, lan leen apporteel, mun leen tere nit ñi wax, jël ñu dugal nit ñi prison 150 millions d'années. Bu dee dina bëggal seen xol, seen xol yi daal lay bëggal. Xanaa ngeen jàpp ne kii dugg na. Waaw, xanaa nag seen xol yi nag dina am un jour dina mës a giif.
Mu jeex.
Dina mës a giif, oustaz. Abdou Nguer mooy woote wallu paa ci moom.
Mais ci xale bi.
Ci xale bi nga xam ne doomu jàmbur ji nga xam ne Papa Amadou Ndiaye Diaw deful waxul bëgg ko Abdou Nguer dong ngeen jàpp ko, jàppaale ko ak Abdou Nguer. Dafa feebar, dafa am feebaru deret te du anémie nag, du anémie. Li mu yor a gën a garaaw anémie.
Garaaw na kon.
Def na plus de 6 mois en prison. Dossier am ak dossier Abdou Nguer benn lañu.
Te tëddaay bu yàgg la tëdd.
Tëraay bu yàgg la, mënul def dara. Nguer nee na moom xale bi mënul dara, dara mënu ko, mënul dara. Nee naa nag wax dëgg fa Yàlla, ñun duñu ay bàyyi ma, ay nit lañu. Deret, ndox ak yax kott lañu. Bu nu wàccee liggéey, loolu yëpp doon ngelaw. Kon seen xol yii ubbil leen ko, ngeen def ci yërmande. Jàpp ngeen doomu jaamur yii 6 mois, un an, ba tey nit ñaa ngi wax. Ngeen war a noppal, gëm Yàlla te naan ndox. Mun leen noppiloo kenn ku ngeen fi jël dugal ko prison, ñeneen juddu di wax. Waaye léegi ba ngeen jëlee ni ay nit ñu dee boobu ak bu weesoo ak bi ngeen amee Sénégal, ba ngeen togg ci réew mi ba tey, réew maa ngi nësëx. Bés bu Yàlla sax Yàlla wan leen boppam, bés bu Yàlla sax yéen a ngi reyante di jamante paaka seen biir. Ñun ñu ngeen doon, ñun ñu ngeen wooye kulunaay, léegi kulunaay ñu ngi ci biir Pastef. Yéenay kulunaa seen bopp, yéenay reyante, yéenay jamante paaka. Ñu tudd leen ci ay rapport kii sàcc na kii, yéen neen la. Bés ba Yàlla sax kenn génn ci yéen weer ka ca des, ngeen jamante paaka. Yàlla bi nga wax ak yéen, baa leen doomu jàmbur yi, oustaz.
Ngeen di weerante ko werante.
Waaw.
Werante ko werante, différence bi da xam naa soreetul. Waaye jërëjëf waaye Aïssatou, jërëjëf, wax dëgg Yàlla, yal na la Yàlla fay sa coono, sa effort, et c'est important aussi. Et puis xam nga nit koo xam ne dafa nekk dans l'anonymat, du nit ku ñu xam.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, buñ ko jàppee, mën nañoo bañ a xam ci yenn condition la nekk, mais Dieu fait bien les choses. Abdou Nguer, Yàlla def na nag fi mu ne, waxuma la biir réew mi waaye bitim réew sax xam nañ ko. Waaye daal man li may fàttali rek mooy toujours moo di ñun dañu ne ay nit lañu d'abord, te nit dañu ne dafa war a nite di def yëfi nit. Njuumte dafay am ci ku ne ci ñun, waaye boo xësee ba dugal nit kaso rek, affaiblir nga ko ci fànn yépp nag, rawatina nag koo xam ne amul doole. Ay mbokkam itam xëy na seen doole demewul noona. Kii nee na léegi xale bi waajuram ab tànkam dafa damm, mu am ay jafe-jafe sax pour faj ko. Modou, ah, ñi ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom mu defal ko shifa, di ko dénk mu muñ te ànd ak Yàlla te xam ne lépp dina jeex, ndax inna ma al usri yusran. Jafe-jafe boo gis, suñu borom nee na ak jàppandal moo ci topp. Mu waxaat leneen mu ne inna Allaha maa sabirin. Yàlla daal moom dafa ànd ak ñi nga xam ne dañuy muñ. Muñ nag ci ay épreuve yoo xam ne day ñëw ci yow, surtout nag bi nga xam ne say conviction, say opinion, say xalaat yoo jàpp ni war nga ko mun a wax nit ñi Dégg ko ñu jariñu ci. Xëy na mu wuute ak xalaatu ñeneen ñoo xam dañ laa ëpp doole ba tax ñu jàpp la yóbbu la kaso. Loola bu la ca nattu fekkee, boo ko muñee rek, suñu borom may la doole. Te ku dégg nit ñi ni ñuy waxee ci Abdou Nguer, foo tourné tey, gis naa sax benn journal bu ko titré. Donc Abdou Nguer bu demee bay def une journal, war naa mun a kon sant Yàlla juste ci loolu. Waaw.
Dañoo sonn que fi mu ne nii. Dem na taxawaanu, toogaanuñu, dañoo toogaanu ba sonn ci buntu parquet, buntu doyen des juges, pour ñii am dëgg-dëgg datu procès. Xam nga lu gën a metti, Ahmed Seck?
Waaw.
Te xëy na foofu lañu jeexale, dugg ci yeneen sujet yi. Mooy tey tëj ay nit ay weer ak ay weer, yóbbu leen procès, ñu tëj leen ay peine yoo xamante nii li dal Moussa Diakhaté ngi nii, Père Moussa Diakhaté ngi nii, 15 jours lañ ko daan, mu tëj ay weer.
Tëdd na 2 mois.
Ñu ngi ko ñëwoon tëj ba xool ba si fa si lañ ko dóor. Te xool tëdd na. Xam nga loolu, xool tey ji Abdou Nguer, Abdou Nguer tey lu leer ba leer ba leer mooy Nguer bu demee taxaw, ñu bàyyi ko.
Parce que deful dara.
Deful dara.
Day kon loolu lañuy.
Tey benn Badara Gadiaga bu demee taxaw, ñu bàyyi ko, deful dara. Lat Diop bu demee taxaw, ñu bàyyi ko. Farba Ngom bu demee taxaw, ñu bàyyi ko. Ku ñoom gis nga ñoom. Te li gën a garaaw mooy dugal nañu plus de 250 000 personnes prison, ba tey tëgguñu procès, ndax xam nañ teyuñu dara. Léegi soxor ak bon moo tax ñu bàyyi leen prison, sànni leen fa, téye seen parquet 1 2 3 parquet teg loxo.
Teg loxo.
Waaye ñi ñoo soxor.
Waaw.
Waaye Yàlla mi ngi fi.
Waaw, mais xam nga li ma doon junj mooy li fi ma bëggoon ñëw rek mooy ci ñoom laay ñëw, parce que dañoo nekk face à leur responsabilité. Ah, affaire bi du ay affaire u jàppaatee que tëj kaso. Combat bi du lool de. Démb sax li ñu doon def du combat. Parce que bu ma déggee ñu naan ay nit ñi dañoo combat, dañoo def combat fii, dañ doon xeex nangam nangam, ñoom seen bopp lañ doon xeexal. Waaw, c'est-à-dire mën nga nag toog di coxtaan sa bopp, di reetaan, wala ngay nax sa bopp, di mere ay nit ñoo xam ni xëy na defuñu la dara. Non, ah, léegi nag Sénégal dafa am nu mu tëddee noo xam ne, ah Adama, nit ñi ñëpp dañoo yeewu. Ñii sénégalais ñoo leen falan, on n'en disconvient pas, ay 54 %, tout ce que tu veux, mais loolu tekkiwul ne yow yaa moom réew mi nag, parce que dañ naan yow dañ laa dénk réew mi pour un temps déterminé. Maintenant man dama leen bëgg a fàttali rek, dama leen bëgg a fàttali rek ay affaires yu ndaw yoo xam ne dafa xew fii ci réew mi, ñu gis ko. Mooy ñoom dañ doon yàq, dañ doon saaga, dañ doon tooñ, di toj ay édifices fii, c'est-à-dire di def ay affaires.